Loo nekk bu julli ko tey demal julli ko. Bu la ko njaay yàqal, bu la ko liggéeyu ouvrier yàqal, bu la ko dara yàqal. Loo nekk boo déggee maanaam noddu, tegal clé ya nga dem jàppi julli, door a continuer ci li nga doon nekk. Kon dana xam barke. Waaye continuer nekk ca rek da ngay tardé te doo xam barke, da ngay sonn ba dee doo xam dara. Léegi-léegi nga gis koo xam ne da doon jàng oto, nekk apprenti, guddeeg bëccëg hittee mooy xam permis rek, waaye ba muy hut permis hutaale hut ca woon julli. Bu waxtu jotee du julli. Wala mu nekk kuy jàng, la mu doon hut le mooy diplôme, mais ba muy def loola hutut ci woon jaamu Yàlla. Ndax bañ koy xee sax dañuy bañ ba ne ko jug leen ngeen dem jàngi bala ngeen a naaje, duñu wax julli leen. Boo ca nekkee nag ba xam diplôme ba, Yàlla nag téye loxoom ne doo ko fi liggéeyee de, fu ne nga dugg mu jafe. Nga jàllal bi ko am permis, mu ne la doo ko fi dawalee de, fu ne nga dugg mu jafe. Nga dajale marchandise lu nekk ba mu teree laa julli, mu ne la doo ko fi jaayee de, fu ne nga dugg mu jafe. Kon looy def lu nekk jiital ca Yàlla, soo ëllëgee boo ko soxlaa Yàlla, Yàlla taxaw, bunt yépp ubbeeku. Te nag yéex a julli ci lu dul benn nganta, boroom xam-xam yi ne moo gën a xaraam nit ku ànd ak waajuram bu jigéen 30 yoon. Nit ku ànd ak waajuram bu jigéen 30 yoon, li muy bon bon, waxtu julli jot amoo benn nganta, nga bàyyi ba waxtu wa passé nga door di ko fay, yaa ko ëpp bàkkaar. Kon nag wa taaxiiru salaati, yéex a julli, xan awqaatiha, walis waxtu ya. Wala yexiilu, du dagan la woo ñeel mukallaf, soxbatu fasiqin, ànd ak kàccoor ku bon ba ko rek, ndax bala laa jikkoom jee wàll. Wala mu jaala sa too du caa kenn toogaaleeg moom li xayri daruratin, ci lu duhut lor. Daruratu nag muy lor dafa bëri. Man ngaa jël billet avion, mu fekk yéen a bokk avion, fekk fasix la, mënoo ca dara. Wala nga dem dajeeg moom ci restaurant bi, mënoo ca dara. Wala ngeen bokk oto, mënoo ca dara. Wala nga fekk ko ci jotaay boo xam dañ la caa woo, woo ko fa, mënoo ca dara, te mënoo ñàkk wuy si, kooku daruriyatu la. Waaye lu dul loolu nga xam ne mën ngaa dem ba ko fa, ba ko fa, bul toog ak moom, ndax saa yoo toogee kuñ jëppi ak njëppee mën naa wàcc ci yow. Xukamaa yi dañuy wax ne inna tibaa tasriqu tibaa, jikko day sàkki jikko. Wala yetlubu, bu mu sàkku, rida al maxluqina, ngërëmal ñuñ bind ñi, bi suxtil xaaliqi, bay sànji ci sànj ak aji bind ji. Kuy sàkku, sàkkul ngërmande Yàlla. Qaala, wax na laahu Yàlla subhaan tuddama ak sellam, wa taala ta kawe na, wallaahu Yàlla wa rasuluhu ak yonantoom bi axaqu ñoo gën a xeyo an yurdoohu bañ gërëm loo leen, in kaanu ndem nekk nañ ñoom ñooña mu'minan di way gëm. Wa qaala, wax na alayhi salaatu wasalaam, moom yonantu bi ne laa taata di topp li maxluqin ñeexal kuñ bind fii masiyatil xaaliqi, ci mooy aji bind ji. Kon dama bëgg a wax ne jëkkër dañ ko topp, waaye duñ ko topp bay mooy Yàlla. Waajur dañ ko topp, mais duñ ko topp bay mooy Yàlla. Sëriñ dañ ko topp, mais duñ ko topp bay mooy Yàlla. Lépp looy topp ci ñii nii wala ku dul ñii nii, bu fekkee ne dana la bijjal ak mooy Yàlla rek, ba ko. Waaye bëgg rek lu gërëm loo sa sëriñ, sëriñ bi ne nañ bay tool ba, nga xëy nekk ca tool ba yendu, julli woo tusubaar, julli woo tàkkusaan. Xam nga ne loola boo ko defee da ngay caaxaan. Bu ko sëriñ ba yëgee tamit te waxut la ko tamit, yéen ñaar ñëpp ci ay caaxaan ngeen nekk. Kon moo taxoon maam Xaadimu Rasul ba mu santee taalibe ya aw sàkket ca njaareem, taalibe ya bëgg ak ngërmandeem di sàkket rek, ñu nodd ñuy sàkket rek. Mu dem julli ji ba ñëw ne leen: "Waaw, li leen tere julli ji?" Ñu ne dañoo bëggoon a mottali sàkket wi. Mu ne: "Fu ngeen yemoon ba ñuy nodd?" Mu ne: "Fii." Mu ne: "Ràbbi leen lépp, dem leen julli ji, ñëw ràbbi la ngeen fa ngeen tolloon ba ñuy nodd, ngeen door a commencé waat foofu."